Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci seen décortique série Karma. Tey mu yemook li nga xam ni moo di épisode 22 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi, diggante Ndeye Marie ak Mazib. Nag mën nañu ni bu doon garab la, tey jii nag racines yi wala reen yi ñoo ngi tàmbalee damm, te loolee nag bu dakkul garab bi ci daanu la jëm, ndax mbëggeel bi nga xam ni moom moo amoon ci seen diggante, tey jii gisatuñu ko ci ki nga xam ni moo di Mazib. Mu mel ni relation bi jaralatu ko dara, te diggante nee nañu rek ñaar a koy doxal, waaye kenn rek mënul jàpp ba mu dem te ki mu ko seexal jàppalewu ko ci. Te loolee ñépp gis nañu ko, ba tax xaritam bi nekk France ak Ndeye Marie di ko woo ngir waxtaan si ak moom. Waaye mel na ni Mazib jafe na ko muy wor Ndeye Marie, waaye nag xolam moo ko ci dul bàyyi, ndax rek mbëggeelam ci Ami tax na ba lijjanteetul sax ni mosoon na di bëggante ak ki nga xam ni moo di Ndeye Marie. Ci noonu sax la woowee Ami ngir daal di gisee ak moom. Lii nag la ñu naan mbëggeel capitaine borom la, te fu mu ko fekk rek da koy maajloo, te it nag lu fees ci xol nee nañu nag day feeñ ci jëf. Ami nag moom donte nag bëgg na Mazib, waaye nag li ko taxoon a jóg di vengeance moo ngi ci ba tey, ndax xamal na Jazz ni ko nañu déclencher lépp, donte nag Jazz moom ku méfiant la, mais Ami moom gisul déggul lenn rek moo ko yitteel, te mooy fayantoo. Ñu jàll ci beneen séquence. Lamine nag comme ni mu koy defee saa bu amee problème, dem na ci xaritam bu jigéen bi nga xam ni saa bu amee problème rek ba dem ci moom solution daal di feeñ. Ci noonu sax digganteem ak Xajja nee na ko nag dina ko lijjanti, ndax nag lu Xajja di jaay rek moom moomu moo ko ëppale. Saaliw nag di papaayu Lamine, moom jamono ji nag moo ngi dund gàccee ci li nga xam ni moo xew ci diggante Xajja ak Lamine. Mu mel ni ëmb bi nag neexu ko, te it yaayu Xajja da koo teg pression rek ni ko sëy bi day am ci ni mu gën a gaawee, waaye ak lu mu ci mënti doon rek tey jii Saaliw li muy dund moo ko teg boppam, ndax amaana ca njëlbeen bu bàyyi woon Lamine sëy ak ki nga xam ni moom lay bëgganteel, ni ko noon du agsi fii tey. Muy dëggal nag li ñuy wax saa su ne rek ne waajur yi parfois ñu def loo xam ni doom yi ñoo si loru, te duñu ko teg ci diine, waaye ay aada yoo xam ni ca maam ya la woon ba tey si rek lañu koy teg. Mu mel ni tey jii nag jëfu Saaliw tax na ba Lamine xamatul sax lu muy def, ndax ëmb bi nga xam ni moom la ñu koy jiiñ bu dee dëgg la, moom pare na pour assumer ko, te bu boobaa nag mën naa andi ay problème ci digganteem ak May mi nga xam ni def nañu 8 ans. Si noonu nag moom Lamine waxtaan na ak May, waaye nag mel na ni ñemewu ko wax waxu ëmb bi, ndax daa xamul May ni ko daa xamaloon May ni ko sequl dara ak Xajja. Mu mel ni nag ñoom ñaar seen diggante fan yi lëndëm na lool, ndax à part yaayu Lamine kenn jàppalewu leen, ba tax na seen sëy dina compliqué trop. Muy nag àq bu mag boo xam ni Saalu amel na leen ko, ndax muy Lamine wala May, ñoom ñaar ñépp nag ay muskalaf lañu te daa jot ñu sëy. Kon ñoom ñaar maye leen rek mooy li war, te lu ci mënti xew ëllëg moom Saaliw rek mooy seul responsable bi. Ñu jàll ci Taa Aïda ak Fifi. Fifi nag mel na ni Taa Aïda wóolu na ko, maanaam daa am ci moom confiance bu baax a baax, ndax yàgg na di liggéey ak moom. Waaye jamono ji moom Fifi pion wu Ami la, ba tax nag moo koy jàppale ba mu mën a maîtriser Taa Aïda, xam ci li muy dugg, ci li muy yëngatu lépp. Ci noonu nag Ami defi pexe ba Taa Aïda ñëw kër Mazib, ne rek ba tax mu invité Mazib ci benn resto. Bi ñu paree nag mu daal di dem këram, ñu nekk fa di waxtaan ba jaaree fa nag fanaan ñoom ñaar. Waaye mu mel ni nag loolu lépp Ami ba mu koy def daa xamoon ni Taa Aïda bu xëyee dina ñëw kër Mazib, te bëggoon na nag mu fekk ko fa ba Taa Aïda xam ni seen diggante ñoom ñaar yemul ci liggéey kese. Mazib nag gannaaw bi ko Ami laajee ci paaseem, xamal na ko digganteem ak Anna. Mu mel ni nag Ami war naa xam ni Anna ak Mazib li ñu doon dund lu dëggu la. Mu mel ni nag li mu foogoon yépp tey leer na ci boppam, ndax tey jii xam na ni Mazib ku bëggoon Anna la, te it xamul dara ci li nga xam ni moom moo ko dal. Ba tax Ami bi muy jooy sax tayu ko, ndax gis na Anna fi mu tollu woon Mazib, waaye itam li mu jàppoon ni moo ko yàqal addunaam, loolee ndekee dara amu ca. Te Mazib sax moom jamono ji benn bëgg-bëgg rek la am, te.
It wax na ko moom Ami, te mooy gisaat Anna ba jaajëfal ko ci li nga xam ni soppi na ko ci àddunaam. Ndax Anna ba muy xam Mazib, si fàttali rek ba fàttaliwaat leen ko, da doon rek nekk di drogué wu, mais loolee lépp Anna rek moo ko si jëlee. Mu mel ni nag Ami jamono ji bu dee day wëyal vengeance am itam ci famille Kébé, ci Ta Aïda lay doon, ndax xam na ni histoire bi Mazib victime la si comme ni ci Anna nekkee victime. Waaye Ta Aïda mooy principal responsable bi, ba tax na mu am fit ne da koy affronter. Waaye Ta Aïda nag mel na ni moom Ami dalul xelam benn yoon, ndax saa bu ko gisee rek day mel ni ku tiit, ku affolé. Ndeye Marie nag mel na ni bëgg naa fàtte Mazib, ndax léegi moo ngi génn di waxtaan, di kaf, di ree ca France googee mu nekk, te loolee nag gëjoon na koo def trop. Ñu jeexal ak Ta Sofia ak Saliou. Ñoom nag li xew ci diggante Lamine ak Khadja jur na benn ñàkk déggoo ci seen biir, ndax Saliou donte xam na lislaam nanguwu ko, waaye nag nee na dina maye xale yi, ndax gàcce boobu nga xam ni moo ngi koy dund di problème mu ëmb bi mënu koo supporter. Waaye pression bi ko yaayu Khadja teg tamit tax na ba mu bëgg a def loo xam ni diineem nanguwu ko. Mu mel ni nag jamono ji ñu toll, nit ñi dañuy jël pression sociale, aada wala yu ni mel di ko teg ci kaw bëgg-bëgg borom bi, ba tax rek ñuy dugg ci yoo xam ni en âme et conscience xam nañu ni du li gën, waaye nag dañu koy def rek ngir bañ gàcce wala daw coow wala sax bët yi nga xam ni moom la leen di société bi di xoolee. Waaye dañoo fàtte ni rek bés dina ñëw lépp daal di leer, te su boobaa nag kenn du mën a daw wala nag di def ay pexe ba say jëf yooyu rek daal du siiw ci kanamu ñépp, te mooy bésu penc. Kon nag may ñaan rek sama mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, te xam ne nag jëf lu baax rek a am solo. Kon mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ci beneen épisode bu série Karma. Waaye laata boobu nag wéyal leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte nag bës suñu cloche de notification bi ngir mën a jot suñu yeneen i vidéo. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.